Ñu dem ci la solution, mi ngi en face Walfadjri, am nañu ndoxum siti.
Ñoom man si tawat yi, ndoxum siti mu lay faj ba nga wér si kàttanu sunu borom.
Am nañu estomac.
Estomac it bu lay faj ba nga wér si kàttanu Yàlla.
Am nañu asthme.
Si kàttanu Yàlla da lay faj ba nga wér.
Ballonnement.
Ballonnement it si kàttanu sunu borom da lay faj ba nga wér.
Tànk yu xar.
Tànk yu xar boo ko si defee dina melaat na meloon. Bu dee góom, wutal saabu original nga xolli ko ba muy nàcc di satatat yi, nga def ko ci mu melaat mu meloon si changé fi nga toog.
Mag wala xale buy saw te tayu ko.
Ci loo yëg dem saw ñëw tëdd xëy ñàngalandoo ni ñëpp ku ndekkee mburu 10 dërëm ndekkeel mburu.
Kon gàmm gi ñu defaat ko yóbbal.
Waaw, gàmm gi ne ko ñëpp yóbbaale. Bu ko defee ndax it am sa ganit mu xaw a tuur ndox tooyalaale keneen day doy waar. Te xam nga tuur ndox boo ko xisee kii rek, te ñooñu dañuy bëgg xew, ñooñu dañuy bëgg xew wax dëgg Yàlla, te bu ñu demee xew tëddaay yi day jege, te boo sawee dañ lay wakkante.
Mën ngaa lóor keneen.
Jëlal lii nga def ko bala ngaa dem gàmmu ji, xaj na fi nga saafara ko incha Allah.
Ñu dem ci li nga xam ni mooy raay mu sedd.
Guyyu yóbbaale leen ko fépp fu ngeen dem, na oto yi xeeñ xon raay mu sedd, waaye it bu ngeen wàccee dal yi na xeeñ xon raay mu sedd, ndax di ngeen sonn. Ku ngeen gis mu tëdd lekk dem leen ni ko wogal mu wog, ngeen bërënku. Waaw, ngeen bërënku si ba mu kii, ngeen gestu keneen gis ko tëdd, ngeen dem ba mu jeex. Kon dal bu ne daal lu mu gàtt gàtt na si jënd 10 yóbbaale si ab dalam.
Yokk di autoroute.
Waaw, kooko mën ngeen ko yóbbaale bu ngeen demee ngeen teg ko si wanag bi ni ma ko waxee woon, ndax gan gu ñëw wax dëgg Yàlla ba pare amaale plus gàmm loolu.
Xanaa kon dañ fay bàyyi ab audio bu ñuy play pour ñu xam ni ñu koy defee.
Audio.
Ca douche boola.
Waaw, wala nga taxaw noonu ndeg sës si parenteer bi di ko wax muy def.
Di ko wax, d'accord.
Mën naa nekk.
D'accord. Néew kattan.
Bàcc mu leer naa ñu boobu nag ngeen war a gën a yóbbaale moom it. Waaye boobu de temps du fa am, waaye yóbbaale leen ko rek ba gan ñi ñibbi incha Allah, ngeen bàcc dina leer.
D'accord. Karaw gi damm di ruus.
Waaw, looloo dakk na, jël leen ko ngeen yóbbaale ko fépp fu ngeen di dem. Ndax moo amee sa gan it nga teg ko sa armoire mu ñëw sangu ba set, jël nga may ko si muy diwu muy liis, bu ñibbee na xam ne fa mu demoon kat amee na fa lu ne.
Tabarkàlla.